Wala 88 676 07 07 ngir ngeen jël li nga xamante ne yéen a ko moom. Sànq ba tey am na ñoo xamante ne ñi ngi woote di jël, macha Allah, li nga xamante ne moom moo di seen ay teranga. Maa ngi leen ko doon wax depuis sànq. Tey nag dinañ recevoir ci plateau bi benn ndaanaan boo xamante ne Kuli Fadrin. Donc moomu nag mi ngi wuyu ci tuyu Djewour Sissoko. Djewour Sissoko nag, boo leen ko déggee di ngeen xam ni que c'est un descendant de ki ñu doon duppee li nga xamante ne moom moo di le roi de la kora. Et oui, le roi de la kora. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mélomane yi, tey bu may wax ci moom dinañ ko gën a xam. Mi ngi judd nag ci atum 1921 fee nga xamante ne moom moo di Ziguinchor. Donc ñu gën ko xamee nag avant turam boobu, mi ngi wuyu ci turu Kémoxo Kandara Bamodi Sissoko aka Soundioulou Cissokho. Moom nag ñu gën ko xam li nga xamante ne moom moo di le roi de la kora. Tubaar fakalla, mu nekk nag kenn koo xamante ne il n'est plus à présenter, ndax lépp loo xamante ne à travers la musique, comme ni ñu koy waxee, la musique n'a pas de frontière, waaye defar na ay dëkk, ina xeex na li nga xamante ne moom moo di jàmm am ci li nga xamante ne moom moo di culture yi. Fexe na ba nga xamante ne lépp loo xamante ne moom moo di culture am, taaru dëkkam ak li nga xamante ne moom moo di Sénégal ak Afrique, mu jaay ko fi nga xamante ne moom moo di bitim réew. Aujourd'hui, nous avons le privilège de recevoir son fils mi nga xamante ne tey moom moo dal ci plateau bi. Balaa ñuy ñëw waxtaane livre bi nga xamante ne moom la ñuy bind, on va juste lui permettre de saluer les Sénégalais, parce que moom tamit ku jara sargal la. Kon nag Sissoko Manding Moli, bismillah. Sissoko Sora, bismillah.
Leen di ziar yéen ñëpp. Di nuyu Sénégal, leen sant, leen gërëm yéen waa Sénégal. Nuyu borom kër gi aussi.
Effectivement.
Aussi famille famille aussi. Yàgg. Tey nag dañoo ñëw pour am waxtaan Sénégal ci mémorial bi ñu bëgg a def. Mooy centenaire disparition bi ñu génnee àdduna.
Effectivement. Alors 30 ans moom la ñu ñëw di fête si tey, mbokk téléspectateurs yi. For naa ci wéyu bay ñu naan ko 5G. Eh oui, waaye balaa boobu, comme ni ma koy waxee, nasaraan si saa su ne bu ñu gisee kenn koo xamante ne dafa def un travail exemplaire, ñoom dinañ ci taxaw def ci seetlu. Ba tax na ki nga xamante ne nag moom moo di José Lépéré a écrit un grand livre ci ki nga xamante ne moom la ñuy waxtaane tey. Doomam taxaw fi ci plateau bi. Wax naa leen ko sànq, mu tuddee ko le roi de la kora. Ton père était le roi de la kora. Lan nga ñu mën a wax tey ci moom?
Waaw, moom roi la parce que dox na, roi bi daf ko dox. Li muy wax ne moom roi bi sàcc ko, faru ko.
Dëgg la.
Waaw, dafa nekk loo xam ne dañu ànd daal ko jox. Te buñ koy jox, joxuñu ko ci noonu, dañ ko jox buñ koy couronné. Dañu boole woon, ba ñu boole woon ndaanaan sous région bi yëpp, Afrique yëpp. Mu doon depuis keroog bi ñu inauguré Palais du Peuple ci Conakry.
Ca Conakry ak Sékou Touré.
Conakry Ak waaw, le président Ahmed Sékou Touré.
Ndeysaan.
Foofu lañ ko njëkk a couronné roi de la kora. Après jamono yu dox ba Hassan II aussi ñëw.
Au Maroc.
Au Maroc, le roi Hassan II moom it mu ñëw def wàllam. Moom foofu boobu ci lañ ko tuddee coupe royale de la musique traditionnelle. Waaw, mook maire bi Mahawa Kouyaté, moom mi ngi fi ba léegi. Moo tax ñi ne ñun sunu trentenaire bi ñuy def nii, ñu ko tuddee les 5G. 5G mooy suñu lu cinquième génération.
Macha Allah.
Waaw, donc.
Cinquième génération.
Cinquième génération, ki nga teg nii di Mawa Kouyaté, sama maam la. Ndaxte doomam di Mariama Sissoko sama xaritu yaay la, xaritu enfance, ñoo màggandoor, yarondoor, donc moom maam la si man. Kon boog di ko ñaanal rek, Kouyaté, nga gudd fan, yàgg fi lool te wér. Ndeysaan. Léegi nag soo waxee Gambie, nga wax Sénégal, nga ne Kouyaté, sama xel dina dem ci Jaliba Kouyaté, waaye dina dem si Sona Jobaate, dina dem si ay artistes yoo xamante ne lépp lu ñu munti def ci àddina taxul ñu bàyyi li nga xamante ne mooy kora bi nga xamante ne mooy seen signature, mooy seen cosaan.
Mooy seen aada. Soo ma mënee faram fàcceel rek, dëgg la, kora instrument la, but instrument de plus la. Lan exactly moo nekk ci kora bu nekkul ci beneen instrument? Ku ko xas ba xam, donn ko, dootoo ko bàyyi.
Effectivement.
Kora dafa nekk instrument boo xam ne dafa complet, te à travers kora bi la ñuy xamal la ñu paa bi ci la jaaree pour culture mandingue bi à travers le monde. Waaw, pour ñu vulgariser ko.
Ba ñëpp xam ko.
Ñëpp xam ko. Donc ci kora bi la jaaree, parce que kora bi nekk na lien boo xam ne dafay boole ay peuple. Waaw, comme ni ñuy wax rek, ci musique rek ngay ñëw, kenn du mer. Concert ngay ñëw, ñëpp bég ñibbi. Match sax su jotee, ñii dañuy mer, ñuy kontaan, mais concert rek, musique rek. Moo tax musique dafa nekk loo xam ne day boole. Concert rek ngay dem, comme ni ñu ko waxee, ñëpp génn bég ne concert bi neexoon na. Waaw, donc musique loolu lay jëriñ, jëriñam dafa yaatu. Waaw, donc loolu la góor gi def à travers sa kora, sa musique. Mu boole toujours kora bi, dañuy continuer di ko découvrir, di ko transmettre aussi. Moom fexe na tey ba étranger ak ñeneen ñeneen ñëpp.
Partout dans le monde.
Ñu ngi yëngu di bëgg Waaw, di bëgg di def kora.
Ci wàllu kora.
Partout dañuy am ay élèves et tout ça. Donc ça veut dire que kora nekk na loo xam ne instrument bu mythique la. Waaw, te bu am solo la, rassembleur la. Am na 21 buum te dafa complet.
Voilà, loolu laa bëggoon a xam.
Mu décortiquer ko.
20 buum ak benn boobu noonu, parce que da ngay gis des fois kii tëgg kora, Jaliba Kouyaté, ci koñam laa juddoo, fa lañ yaroo et tout. Kon lii nii, man dama si juddu, ma doon doomu naar, waaye nag géwél yi wér ñu dar ñu nekk ay xarit suñu famille. Kon may màgg di gis kora, fekkee naa sax fu ñu koy defaree kora bi, nu ñu koy jëlee and everything, defar ko. Dama gis buum bi ci suuf bu mujj bi, gis naa ne li ñu koy laal bariwul. D'habitude ci digg bi la ñuy gën a nekk. Lan mooy différence from ci suuf ba ci kaw?
Waaw, bul waxati.
Loolu laa seetlu en fait.
Waaw, c'est que su ñuy nekkee ci kaw noonu wala ci digg bi, groove bi la quoi.
Voilà.
Ci la ñuy groover. Waaw, ñu nekk foofu ci kaw basse bi. Ci digg bi dañuy groover.
Ci suuf bi lan la?
Ci suuf aussi solo yi. Soo xoolee solo yi, fa la ñuy commencer ci suuf.
Jóg si kaw.
Macha Allah.
Ci kaw. Moo tax mënuñ ko laal chaque fois, parce que mënoo nekk di solo chaque fois.
Macha Allah.
Waaw, da ngay solo wala nga commencer foofu. Parce que sooy laajte kora yi, parce que kora doomu aadama la, day wax, da ngay waxtaan ak moom. Donc sooy waxtaan ak moom, da ngay commencer ci suuf. Waaw, di yéeg.
Di yéeg ba nga xamante ne da nga koy yéeg.
Waaw, ba nga nekk si biir.
Mais yéen tey, en tant que fils, en tant que petit-fils wala des descendants de ki nga xamante ne tey moom moo di le roi de la kora, naka ngeen dundee li nga xamante ne mooy legs bi leen seen papa may? Parce que léegi tey dégg naa ngeen ni que da ngeen di dëgmal benn événement bu mag, ngeen tuddee ko 5G. Pourquoi ça?
Waaw, pourquoi 5G? Parce que Soundioulou 5G, cinquième génération.
Macha Allah.
Cinq générations Soundioulou ñëpp la ñu bëgg a won au grand public, won àdduna bi que Soundioulou ça continue.
Effectivement.
Waaw, Soundioulou ça continue. Doom yaa ngi fi, sët yaa ngi fi, sët sëtaat yaa ngi fi, te ñoom ñëpp ñu ngi ci art bi nga xam ne moom mooy sunu métier, moom la ñu bàyyal.
Dëgg la.
Waaw, pour wane ne bon, ñu ko yàquñu ko, yàqu ko, donc duñ ko yàq.
Macha Allah.
Donc ci la ñu nekk nii. Moom moo tax ñuy dëgmal trentenaire disparition bi. Suñ ko defee, war na am exposition peinture, parce que nañ ci boole tous les corps de l'art. Muy peintre yeeg artistes yi, tëggkat yi, percussionnistes yi. On va inviter aussi des artistes de la sous-région, parce que aussi comme moom soo xoolee dans le mandin et tout ça. Waaw, ñoom ñëpp war nañ bokk jaar na. Dañuy dem sax Conakry, ñuy foog ne ñun ay Guinéens la.
Ay Guinéens, alors que vous êtes fii Sénégal ngeen fekk baax, ca Casamance plus précisément.
Voilà, ci jamono Sékou Touré da daan bëgg chaque fois Paa bi di dem foofu di ànd ak moom.
Ndeysaan.
Ba Guinéens yu bëri sax, saa ñu gisee dañuy foog ne
Que ay Guinéens ngeen, macha Allah.
Donc moo tax ñun mën nañoo yëngal Benn événement bu mel nii te boolewuñu leen ci. Donc Guinéen yi nañ fi nekk, Maliens yi aussi nañ fi nekk, Gambiens yi nañ fi nekk, ak une partie aussi du monde.
Du monde, ñu jógee extérieur ñëw. Alors événement bi, fan ngeen di ko defee exactement et ça sera quand est-ce?
Événement bi ñu ngi koy def le 10 mai, soobee Yàlla.
Le 10,
Le 10 mai 2024 bi ñu ko defee Théâtre Sorano.
Théâtre Sorano, ah, c'est bien.
Du 6 au 10 na am exposition de peinture. On va inviter tous les artistes sénégalais pour que ñu mën a peindre sur la musique, sur la kora, sur les œuvres du Soundioulou.
Macha Allah.
Donc dañuy monter expo boobu qui va durer dans la semaine du 6 au 11. Et le 10, il y aura le concert, concert mémorial boo xam ne dinañ ko def ak famille bi, famille 5G bi, parce que ils sont dañu jógee États-Unis, booy ñu ngi foofu, France, Autriche, Australie, Amérique. Donc ñu ñëw pour sargal góor gi, présenter aussi au grand public que ça continue.
Que ça continue. Mais yow exactement, tey bu ñu doon présenter, parce que gis nañu nag vraiment, peut-être que c'était pas prévu, mais gis nañ une grande équipe bu ñëw, gis naa fi sabar yi, borom kora bi mi ngi fii, yow yaa ngi fi. Tey yow bu ñu la doon présenter exactement, yow xam naa ni yaa ngi ci kora bi, mais lan mooy sa rôle exactement?
Sama rôle, maa ngi si biir, maa ngi ci organisation bi parce que am naa ay mag. Am naa ay sœurs. Mais xam nga rek dañuy ne bon, ñëpp mënuñu ñëw comme ni ma ko gisee. Gis nga tey ñu ngi prévoir woon nekk fi ak quatre. Chez mon frère qui est là, mënoon jouer clavier bi, mënoon jouer kora. Sama doom aussi mi ngi ne non jouer percussion bi. Quartet lañ naroon def, mais avec les aléas de la technique, on est obligé ñi ñëw rek noonu waxtaan.
Ouais, malheureusement.
Waaw, tëgg kora, sama rakk la. Sama jarbaat, ñoom ñëpp a ngi fii.
Macha Allah.
Donc sama rôle mooy rôle organisé daal. Parce que ñun mën nañu wax ne ñun ay taalibe la ñu quoi, taalibe paa bi la ñu. Waaw, dañ fi nekkal di ko liggéeyal.
Macha Allah.
Mélodie bii nii.
Mado, Mado.
Waaw, Joda.
May leen ma tuuti rek ma pëtaxlu.
Aïcha, vas-y.
Kii li mu yor, buur yi lii lañ leen daan yëngale.
Dëgg la.
Ku xam juróom-ñeent a neex a jàngal fukk. Yàlla def mu yor caas, pinees, der, daal di yor li nga xamante ne moom mooy vert, jaune, rouge bi nga xamante ne moom la ñu mooy suñu drapeau.
Drapeau di suñu Couleur.
Laal leket. Soundioulou Cissokho sama géwalu papa la woon.
Ndeysaan.
Mamadou Dramé, Sacré Cœur, mu ajaratu Xadi Mbaay miñ ma tuddee.
Ndeysaan.
Papa ñoom Asu Dramé. Asu Dramé magu Momo Dieng moo ko takk.
Ndeysaan.
Soundioulou, ndeysaan, Alaaji Soundioulou Cissokho ak ajaratu Maawo Koyaate fekk nañ leen fu ne, jëflanteeg ñoom. Lii moo fi raar léegi.
Dëgg la.
Muy woo sa géwal mu toog. Xanaa xamoon ne nit lu mu riche riche, lu mu am personnalité am personnalité, bu amul géwal na xaru.
Maa la wax dëgg.
Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm.
Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, macha Allah. Xanaa laajaale rek peut-être régie am na benn son boo xamante ne tamit bëggoon nañ ko après ñu tegaat ko tuuti pour fàttali li nga xamante ne moom moo di le couple royal, moom la ñu doon defal ci ay son. Vas-y Awa.
Right, man nag xam nga dama bëgg affaire neex neex tuuti. Maa ngi gis kora bi mi ngi wax. Ma bëggoon rek xam naa kora bi lu muy tëgg nii, ba ma ko mënee wax moom lan lay wax nii, parce que kora day wax, mais li muy wax nii lan la? Ku muy waxal, yow lay tagg wala ñun wala lan lay wax?
Man de Mi ngi dugg ci sama yaram bi di def may raf-rafi rek.
Voilà, li muy wax dafay soo toogee Soo toogee ak borom xam-xam yi nañ la décortiquer, day ay turu Yàlla lay wax.
Micro bi.
Day toog naa la Allahu mukadirul jul jalaali.
Macha Allah.
Lii kañ moo tax may yëg ay yëf ci sunu borom.
Bii li mu wax nii.
Macha Allah.
Naamu.
Waaw. Non, doon géwal dafa neex.
Naamu. Waaye tëggkat yi, am naa lu ma metti tey.
Très bien, demal.
Waaw, ce n'est que partie remise.
Macha Allah.
Soundioulou Sissoko s'appelait-il? Nommé le roi de la Kora par feu Sékou Touré, et ce fut en 1968 à l'inauguration du Palais du Peuple en Guinée. Sissoko.
Sissoko Banna. Waaw waaw.
Surnommé aussi le couple royal. Il a été couronné, ndeysaan, par le roi Hassan II du Maroc. Sissoko, un fils du Sénégal, né en Casamance plus précisément.
Naamu. Kay kolom toñaati.
Waaw waaw.
Lafisa mo bere fudu lafisa. Lafisa mo bere fudu lafisa. I ka wulu ɲuman kɛ dolu ye. Lafisa mo bere fudu lafisa. Lafisa mo bere fudu lafisa. I ka wulu ɲuman kɛ dolu ye. Wolu tɛ ko ɲuman lɔnna. Wolu tɛ ko ɲuman lɔnna. Ala ye. Wulu ɲuman, wulu ɲuman. I ka sani di mɔgɔ min na, tɛ wulu ɲuman fɔlɔ bɛ. Wulu ɲuman, Ala le jɔn ya ya jɔn ye. On va bouger, on va danser, on va bouger, on va danser. Wulu ɲuman, wulu ɲuman. Ka sani di mɔgɔ min na, tɛ la wulu ɲuman fɛlɛ bɛ. Wulu ɲuman, Ala le jɔn ya ya jɔn ye. On va bouger, on va danser, on va bouger, on va danser, on va bouger, on va danser. Je te voyais passer, si grande, si belle, moi si petit. Maintenant j'ai grandi, tu peux me regarder. Maintenant j'ai grandi. Maintenant j'ai grandi, tu peux me regarder. Maintenant j'ai grandi. Wulu ɲuman, wulu ɲuman. I ka sani di mɔgɔ min na, dewula wulu ɲuman fɛlɛ bɛ. Wulu ɲuman, Ala le jɔn ya ya jɔn ye. On va bouger, on va danser, on va bouger, on va danser, on va bouger, on va danser.
Eva.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ci digg bi.
Aha. Maintenant j'ai grandi, tu peux me regarder. Maintenant j'ai grandi. Maintenant j'ai grandi, tu peux me regarder. Maintenant j'ai grandi. Maintenant j'ai grandi, tu peux me regarder. Maintenant j'ai grandi.
Neex na.
La télé, ce n'est que de la télé. Am na yenn yoo xamante ne yëg-yëg la, on ne peut pas s'arrêter, on le fait comme on le sent. Mais en tout cas, notre priorité, c'est de vous donner du bonheur, très chers téléspectateurs, et je pense que vous l'avez reçu, vous l'avez senti, ndax li jóge sunu biir xol rek nañu yëkkati jox leen ko. Te yàgg naa dégg ni ñu naan lu jóge ci biir xol, ci biir xol rek la jëm. Ñoom nag, gi ngeen ko gisee rek, macha Allah, wax naa leen, ñoom nag, ce sont les descendants de ki nga xamante ne rek moom moo di ko sunu maam, sunu référence, di lépp ci li nga xamante ne moom moo di àdduna bi, di Soundioulou Cissokho, le roi de la kora. Ñu tuddee loon nag le couple royal. Jaay nañ li nga xamante ne moom moo di kora ci àdduna wërngal këpp, defar nañ ci ay diggante ci dëkkoo dëkk, te loolu macha Allah moo tax ñu bëgg ko fidéliser waat, ñu bëgg ko fësalaat. Il vous donne rendez-vous fi nga xamante ne moom moo di théâtre Daniel Sorano, Awa Gaye, incha Allah, pour fêter li nga xamante ne moom moo di cinquantenaire bi nga xam, maa ngi naan cinquantenaire.
Trentenaire.
Trentenaire bi nga xamante ne les 5G, cinq générations des Sissoko vont venir fêter ça, te dinañ recevoir ay artistes yu jógee fu ne. Kon nag Awa, ma bàyyi la nga wax ko lan lay tàggatoo.
Lu may tàggatoo rek ba dama koy laaj date bi, date exacte bi, ak ndax sur invitation la wala da ngeen di jaay billet, ak ku bëgg information yi yëpp nan lay mën a ñëw pour participer ci li nga xamante ni mooy événement bi.
Événement bi nañ ko def soobee Yàlla le 10 mai 2024 au Théâtre national Daniel Sorano. Il y aura une exposition entre le 6 ba le 11. Am na exposition peinture foofu ci galerie Théâtre Sorano bi. Am nañ yeneen aussi place yoo xam ne ñi doon proposer pour ñu def ay durant semaine boobu nga xam ne dañ ko bëgg a def semaine culturelle trentenaire Soundioulou Cissokho. Donc ci période boobu la, donc le 10 mai lay concert bi ñuy def Sorano ci lay am. Donc du 6 au 10, exposition peinture la. Bon, il y aura un mouvement quoi artistique, parce que comme famille bi dafa rëy, macha Allah. Donc dañuy ñëw, ñëppay ñëw jóge fu nekk, parce que ñoom ñi ngi nànk un peu partout dans le monde. Donc soobee Yàlla ñoom dinañ fi daje, te su boobaa nañu nañ dinañ yëngu-yëngal daal, parce que noonu foog ñuy yëngu, parce que ñu may wax à chaque fois ñu ne yéen waru leen bañ a yëngal.
Deret leen yëngal.
Waaw.
Kon boog ticket la sur invitation.
Am na.
Am nga numéro téléphone et tout, waaw.
Waaw, dañ koy nañ def ticket yi ci réseau yi, pour jaay ko ci réseau yi comme ni ñuy def dans un peu partout. Waaw, après dinañ def, dina am communication, nañ continuer def communication d'ici là. Bon, ticket yi dinañ ko def ci réseau yi pour jaay ko fa quoi, pour jaay ko ci réseau yi. Dina am ay invitation aussi, parce que mënuñu def noonu, y a toute la presse ñoo xam ne ñoom ils ont toujours des gratuités pour venir. Bon, voilà, ñooñu nañ leen invité, ak war nañ def ay conférences ak yooyu. Am na ay anthropologues yu ñuy invité yu war a jógee aussi un peu partout pour ñëw def benn conférence. Voilà, yooyu yëpp mi ngi ci biir événement bi quoi.
Looy tàggatoo?
Ah, di tàggatoo.
Mado, dama ko bëggoon a laaj sànq, dane papaam dafa yor korong bi. Waaw, dama ko bëggoon a laaj ndax papaam Alaaji Soundioulou Cissokho, ndax dafa doon way ci maamam wala fan la ko jëlee? Ndax dafa doon kora ci maamam wala fan la ko jëlee?
Ak ku ko yore Instant bi.
soog a tàggatoo. Merci, ak ku ko yore.
Waaw.
Foofu la.
En fait moom lu mu doon la. Parce que ñun sunu famille joueur de kora la. Waaw, ñun kora la. Am na benn moment sax ma doon def yenn instrument, pa bi ne ma non, doo yow joueur de kora nga. Donc ñun sama maam en 1931 déjà demoon na représenter le Sénégal en Europe, en France.
Kon donn la lu waay doon.
Ki jur Soundioulou. Waaw, déjà 1931 moo représenté Sénégal. Donc c'est une famille de joueurs de kora, de musicos, de musiciens, dañ ci yàgg. Donc am na sunu ay nijaay yi ñu doon wax ne kora su amee sant Sissoko la.
Dëgg la.
Sissoko la sant.
Je pense que ñu nekk Saint-Louis, il y a un grand Sissoko.
Ablaye, kooku sama jarbaat la.
Wallaay, Abdoulaye Sissoko moom tamit muy valoriser bu baax li nga xamante ne moom moo di kora, parce que parfois da ngay dem ci ambassade yi, comme tout récemment bi ñu demee ambassade bu Italie, ñu invité ñu, il a fait un spectacle boo xamante ne macha Allah, juste pour firndeel li ngay wax.
Sissoko baax na.
Ah, ci famille bi la bokk.
Ndeysaan.
Ci kër gi la, sama jarbaat la.
Macha Allah.
Donc mi ngi moom mi ngi nekk côté Saint-Louis. Comme ni waxee rek, partout, un peu partout soo demee ci àdduna bi, voilà, doo dépaysé, da ngay ñëw fekk fa sa jarbaat wala sa doom. Xam nga ñoom ñëpp ñu ngi daal ñu ngi yëngu. Yëngu moo tax ñu ne aujourd'hui Góor gi bàyyi na ko fi, on a fait ce qu'on veut.
Macha Allah, yàqu leen aar bi, macha Allah, comme ni ngeen ko waxee. Donc Apulaay, ci sa ndimbal rek, on avait pris un son, je pense, bu ñu jëloon ci internet bi, ñu tegaat ko tuuti rek pour fàttali ñi nga xamante ne moom moo di mélomane yi doon dund bu baax ki nga xamante ne nag moom moo di sunu.